Mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi. Maa ngi leen ko doon wax ca palais de justice bu Ndakaaru. Tey nag daanaka am nañ fa ay gan mu jëm kon ci Bougane Gueye Dany. Dafa nekkoon ci garde à vue ban ko yóbboon nag ca commissariat ba, tey xëy nañ yóbbu ko ca palais de justice bu Ndakaaru, moom ak journaliste bi di Cheikh Yérim Seck. Ñu leen di toppee diffusion de fausses nouvelles. Mu mel ni kon ñu war a xaar seen jàkkaarloo ak le procureur de la République, ndax day classé dossier bi wala da koy jox ab juge d'instruction. Loolu lépp fii ak ngoon dana leer. Sunu ndaw sax ñi ngi ci ak moom di Boubacar Dieng, moom ma ngi ca palais de justice. Boubacar, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni Boubacar paregut. Su paree moom Boubacar Dieng danañ dem fële ca palais de justice ngir ànd ak moom ci li nga xamante ni rek moom mooy ñii ñu defeere ca parquet ba di Bougane Gueye Dany ak kii di Cheikh Yérim Seck. Maa ngi leen ko doon wax sànq, muy Thierno Alassane Sall, moom moo jiite parti bi di République des valeurs. Moom ca section recherche bu gendarmerie la demoon. Moom nag moo boole ji woon waa ONAS ak Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng mi nga xamante ni moo fa nekkoon ci liin jàpp ni daal mbiram marché la ak njubadi, ba tax na kon ñu koy déglu ci wàllu xóotal. Bu ca génnee, moom mii di Cheikh Tidiane, moom mii di kon Thierno Alassane Sall dina jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Dinañ ñëwaat kon ci loola bu dee Boubacar Dieng yomb na. Ñu waxit ci li nga xamante ni kon mooy njàng meek njàngale mi. Tey ji ci alxames ji ci la daara yu suufe yi commencé njàng mi jëm rek kon ci li nga xam ne mooy année scolaire, mais jàngalekat yi muy enseignants yi kon ñoom ñooy ubbi yooyee mbir. Tey lañ leen convoqué 3 fan ci weeru octobre. Bu ñu demee kon ba altine bi, élèves yi tàmbali njàng mi. Yooyee élèves kon ñu leen di xaar ci daara yi ak tamit week-end bi ñu jëm, su ko defee ñu mën a raxasaat yooyee daara. Kon muy ay investissement humain, gouvernement bi nag moo ko joxe muy bisu seet seetal. Su ko defee kon daara yi ñu mën ko set. Mu nekk nag ak jamonoy nawet, ku ne xam na ni muy Ndakaaru ak diwaan yu bëri am na école yoo xamante ni kon mënee su fa jàngee. Dinañ ñëwaat ci loola. Dañ des ci mbënn mi sax ak ca Matam. Maa ngi leen ko wax sànq, muy fleuve Sénégal bi nga xamante ni daal dem na ba indi jafe-jafe. Ban xayma nag ay doomu aadama yi nga xamante ni am nañ ca ay jafe-jafe, toll nañ kon ci 200 familles, di 200 yoo xamante ni daal daanaka ay sinistre la, ndax seen kër ndox ma da ko nangu na fleuve ba demee. Zone ya tamit, rawatina Dande Maayo ba dem ba ak dëkk bi xaw a tagga témbe. Ali Bandel Ñang.
Jëwriñ gi yore wàllu hydraulique, recensement ñi nga xam ni ñoo loru la ci mbënd mi, mu ngi koy wëyal fii ci Matam. Ci biir ñaari zone Dande Maayo bi yëpp, fi mu ne ñuy xayma nañu lu ëpp 200 njaboot yi nga xamante ni jot nañ cee loru. Di aw askan wi nga xam ni ñenn ñi seen ay dëkkuwaay dañoo daanu, ñeneen ñi ndox mi dafa daal di nangu seen kër. Ci waxtu wi ñuy àddoo nag, daanaka Dande Maayo bi yëpp la mbir mi laal. Waaye bu ñu suqandikoo ci tombal yi ñu yoreegum, département bu Matam mel na ni moo gën a loru ci mbënd mi le. Ndox yi nga xamante ni ñoo doxe jóge ci dexub Sénégal dàq ay njaboot lëmm, daanaka itam jëlaat na yoon ngir wutali tool yi. Ndax nag waxtu wi ñuy àddoo, xayma nañu lu ëpp 450 hectare toolu ceeb yi nga xamante ni ndox mi nangu na ko. Waaye nag ndigal bi nga xamante ni gouverneur jox na ko service technique administration ngir ñu wéyal ko seen tâche bi, lu jafe la jamono yi bu ñu suqandikoo jafe-jafe ja wàllum dem ak dikk ci biir diwaanu Dande Maayo bi. Ñoo ngi ko doon wax lépp luy yoon wala piste, fi mu ne ab oto moom mënu fee jaar, ba tax gaa ñi ay jafe-jafe yu métti la ñuy wéyalee li nga xam ni moo di seen recensement yi. Te itam di fàttali, gannaaw daje ak taskatu xabaar yi ministre de l'hydraulique defoon ca Lobali, doon yëgle ndimbal nguur gi nga xamante ni ñoo ngi ko doon xaar ba léegi yëg see gut. Waaye nag ci ay xibaar yi ñu mujjee jot, xamle nañ ni jëwriñ gi yore wàllu dimbalante di solidarité nationale ak naataangoom bi yore wàllum wér-gu-yaram ñu ngi leen di xaar ci waxtu wi ñuy jëm fii ci Matam.
Mi ngi noonu kon Ali Bandel Ñang ba ci ministre bi ñu dénk wàllu infrastructure, moom it ñu ko fay xaar ca Matam di Malick Ndiaye. Ñu wax it ci ni taxawoo yu ni mel. Ku ne xam na ni am na doomu Matam boo xamante ni dafa ñàkkoon bakkanam ca mbënn ma fële ca Touba. Xalif général des Mourides daal dinay yebal ndaw fële ca Matam ngir taxawu njaboot gi. Moom ndaw loolu kon mi ngi rek tuddoon Samba Diallo. Ki wax ci turu xalif bi nag mi ngi tudd Khadim Diop. Ñu déglu ko ba léegi ci micro Ali Bandel Niang.
Ñooy taalibe yi te nekk Ourossogui te nekkal ko fi, nañu ko demal Galoyaabe ci bokki Samba Diallo. Su ko defee ngeen jaaleel ma Samba Diallo bokki boppam yi nga xam ne fa la dëkkoon. Ku ne xam na Sëñ Muntaxa ci yëg-yëgam, ku ne xam na Sëñ Muntaxa ci yëg-yëgam, jullit yëpp moo leen jaboote.
Ba tax na lu mel nii, yaakaar naa minees na ko ci, ndax gisees na événement bi fi amoon ba ñu bari bàyyi ko fi. Yaakaar naa sëñ bi lim ci yónnee ca jamono yooye, mu yëngu-yëngu boo fi xewoon, kenn ku ci ne kër ga nga dëkk ka ca loro yónni na fa ay ndaw. Ñoom am taxawaay bu mat sëkk, mu def nii mu def tey, defoon ko ci ñëpp. Moo tax bi lii amee itam di lu bees, mu yebalaat nu fii ngir ñu taxawal ko fi. Ndax njabootu islam gépp njabootam moo leen njaboote. Bu amee woon feneen sax da caa war a yónni, rawate nag bu amee ci dëkk bi nga xamante ne fa la dëkk, muy dëkk boppam. Loolu mooy sababam mu ne mu joxe ndigal ci ne ñun taalib yi ko nekkal fii ci Ourossogui nañu dikk, ndax mbirum sëñ bi buñ ko xoolee lu xew fu ne ci réew mi am na fa njabootu boppam goo xam ne ñu jege ñooña la, ñu jege ñooña la, ba daanaka du jar ay nit di déplacé wu fa moom di dem fenn. Waaw, fu mu mën a doon ci àdduna bi rek, lu fa xew am na njabootu boppam goo xam ne ña nga fa, te njaboot googu dañoo mel ne ay ambassadeur yoo ko nekkal foofa. Loola mooy sababab mu yabal nun ñëpp ñu ñëw taxawal ko fii. Neex lii moo neex yàlla. Waaw, kenn ku ne yàlla moo la gën ci sa bopp, moo la ëpp yërmaane ci sa bopp, noonu la koy waxee toujours. Kon lépp lu yàlla dogal rek nañ ko bànneexoo te xam ne mooy li.
Fa ndaw la jóge di Touba, foofu la ñuy dem sax, ndax foofu it ku ne xam na ni mbënn ma am na yàqu-yàqu yu bëri yoo xamante ni def na ko fa, lu toll ci 10,001 ci ay borom kër yoo xamante ni loru nañ ci. Mobilisation bi nag bari na. Xalif général des Mourides la mu wax ba taalibeeg ñëpp jàpp ci, 700 millions def nañ ko ci ak dund. Sous-préfet bi moom moo def xayma bi, Papa Balla Gueye.
Taw yu metti yi daal di wàcc ci diwaanu Touba, lim gi ci loru nag jéggi na dayo lool. Lu ëpp 11,000 ci ay sinistré la ñu daal di recensé, suñu sukkandikoo ci sous-préfet bu Ndaam, Abdoulaye Kharma.
Dénombré nañu 10,139 ñoo xam ne dañu am loraange ci mbënn mi. Donc léegi document bi jox nañ ko waa Jumlatun. Léegi bu ko defee ñoom dinañ ko exploité, xool nan lañ ci mën a def. Yàqu-yàqu yi moom dafa bari. Bon, ñëpp yemale wuñu ko. Am na ñoo xam ne seen kër dafa daanu, am ñoo xam ne seen mur dafa daanu, am na ñoo xam ne ndox mi dafa nekk ci seen biir kër, am na ñoo xam ne seen yére la yàq, am na ñoo xam ne seen i meuble la yàq, am na ñoo xam ne seen i dund la yàq. Donc mënuñu am benn typologie unique ci dégâts yi nga xam ne moom la ndox mi def. Mais daal xam nañu ni donc pour cas yooyu yëpp, ménages yi nga xam ne recensé nañ leen yëpp.
Ndimbal li ci ëpp daal di yemb jamono ji ci comité bii di Junnatun Liman Nazamaho. Serigne Youssou Diop mi nga xamante ne mooy coordonnateur Hizbut Tarqiyyah, bokk itam ci kuréel gi, di xamle ne mbir mi du ab ndàmpaay waaye jàppale la jëmle ci ñi nga xamante ne ñoo loru ci mbënn mi.
Recensement bi lañ doon xaar, ñu fexe ba procéder par benn méthodologie bu leer nañ ba nga xam ne distribution bi dina gaaw waaye dina mucc ayib. Fi ñu toll nii def nañ ay points yoo xam ne ay points magasin yu yaatu yoo xam ne dañu fexe mu jege population yi. Waaj nañ tout le dispositif. Li ñu doon xaar rek mooy préfet ñëw ñu mën a tàmbali liggéey bi. Kon loolu moom mooy ndimbal li. Li ci jiitu nga xam ne moom ñëpp ñoo koy bokk, moom li ci jiitu dina am dund, masalan lu mel ni diggante ceeb ak diw ak lu mel ni xaalis tuuti loo xam ne dina dimbali, ndax nit ki nga xam ne nekk na ci jafe-jafe la nga koy jox lu mu néew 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 du indemnisation, maanaam du approche boobu. Ndimbal la loo xamante ne sëriñ bi képp ku ñëw Touba ci njabootam nga. Donc massawu gi mu lay massawu, loolu la ci loolu lay firi. Taalibe yi ci loolu lañ fekk ci sëriñ bi, moom moo jëkk indi 200 millions.
Lu ëpp 700 million ak yeneen ci ay ndimbal ñu daal di koy jot gannaaw wooteeg xalif général des mourides gi ngir ñu daal di jàppalante. Séddale gi nag dana door ci lu dul yàgg dara ci anam wu mu gënee mucc ayib, suñu sukkandikoo Serigne Youssou Diop mi nga xamante ne mu ngi bokk ci comité pilotage bi doxal ak a saytu lépp lu jëm ci ñi nga xam ne ñoo lorulee ci mbënn mi di Junnatun Liman Nazama.
Jërëjëf Papa Balla Gueye. Maa ngi leen sànq ñu dem fële ca tribunal bu Ndakaaru. Foofa nag muy Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck, jamono ji dañ leen a déféré foofa ca parquet ba. Su ko defee ñuy xaar seen jàkkaarloo ak tas ak procureur de la République mi nga xamante ni kon moo leen wala létt wala mu firi leen. Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu.
Chérif.
Waaw, fan lañ toll ci déglu gi? Est-ce que gisee na nag chefu parquet bi?
Waaw, gisee nag amagul. Liñ mën a jàpp moo di ne Bougane Gueye Dany moom daanaka bi 11h di waaye jot ci la yegg ci fii ci tribunal bu Dakar.
Jamono ji may wax ak yow nag, mu ngi ci cave bi di xaar jàkkaarloo mag nga xam ne nag moo di procureur de la République. Balaa mu fi ñëw tamit, ñi nga xam ne ñoo di ay militant am teew nañ fi. Teew nañ fi itam ñi nga xam ne ñoo di ay avocat am, bokk na ci maître Alioune Badara Fall, maître Ndaw wala sax maître El Hadj Diouf ak maître Amadou Sall yi nga xam ne nag wax nañ ni ñoom itam war nañoo ñëw fii ci tribunal bi ngir taxawu ki nga xam ni moo di seen ab client di Bougane Gueye Dany. Si ak fàttali nag, Bougane démb gannaaw bi muy demee ci cybersécurité dañ ko def garde à vue di ko toppee li nga xam ne nag moo di diffusion de fausses nouvelles. Gannaaw Bougane Gueye Dany, am na keneen koo xam ne tamit mu ngi fii ci cave bu tribunal bu Dakar, mu di Cheikh Yérim Seck. Moom sax moo fi njëkk ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Moom démb dafa am li nga xam ne nag moo di retour de parquet. Te bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di kenn say avocat bi, maître Wele, moom xam na ni jàkkaarloom nag ñu ngi ko jàpp ci bu 4 waxtu jotee, maanaam daal 16 heures tey jile la war a jàkkaarloo ki nga xam ne nag moo di soit juge d'instruction. Dafa mel ni loolu la ñu wax, juge d'instruction. Te itam ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim, démb ay naataangoom di ay taskati xabaar dañoo sàkku rek ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Mu di waa Coordination des associations de presse, kuréel gi nga xam ne moo jaboote lépp luy association te yëngu si wàllum tas xibaar fii Sénégal. Beneen mbir moo xam ne tamit am na fii tey tribunal bi moo di déferment ki nga xam ne nag moo di Kader Dia. Kader Dia, xam ngeen ko, ab chroniqueur li Sen TV. Moom jot na am li nga xam ne nag moo di ñaari retour de parquet tey jile nag. Bu ñu sukkandikoo si maître El Hadji Diouf nga xam ne avocat am, Kader Dia dafa war a jàkkaarloo ki nga xam ne nag moo di ab juge d'instruction. Waaye ba jamono jile ñoom avocat yi xamaguñ ban juge d'instruction moo war a déglu ki nga xam ne nag moo di Kader Dia jëm si mbir mi nga xam ne nag moom lañ koy toppee. Te itam ba tey ñu ngi xaar ñun muy taskati xibaar yi ak ñëpp ñoo xam ne nag teew nañ fi ngir Kader Dia, Cheikh Yérim Seck wala sax ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany, ngir xam lan la, fan la mbir mi mujjee wala sax fan la wànnante di mujjee ci gëtam jëm nag li nga xam ne moom la ñu toppee ba tax tey jile ñu defee leen fi nga xam ne nag moo di tribunal bu Dakar, Chérif.
Jërëjëf, ñu koy sant di ko gërëm kon moom Boubacar Dieng ci compte rendu boobu jëm kon ci ñett ñooñu muy Kader Dia, chroniqueur le CCN TV, patron Bougane Gueye Dany ak journaliste bi di Cheikh Yérim Seck. Kon ña nga foofa ca kaaf bu tribunal bu Ndakaaru. Dinañ ci ñëwaat sunu xibaaru ngoon yi. Dinañ dem fële ca Pout Ngomeen. Foofu nag ab dëkk la, soriwul dara usine ciment bi di Dangote. Ñoom nag dañ doon manifester, rawatina mag ña. Neen daal coow la fay jógee ak boobee bruit ñu naan nuisance sonore dem na ba indi leen i jafe-jafe, ba tax na rek kon miin yi buñ koy toj na muy yëngoo daal tiital na leen, ñu ko doon ñaawlu. Cheikh Anta Diop say Latir.
Fii ci Touba Ngomeen, nekk ci commune Pout ak dëkk dëkkaan yi nga xamante ne ñu ngi ci diggante Pout, Ngomeen jàpp Kër Moussa, ñoom ñi de nee nañ nelawatuñ ba yandoor, ndaxte usine ciment bi di Dangote samp ci diggu Pout, daanaka ñu ngi leen di xër, kenn mënatul nooy.
Ngomeen la usine bi di polluer, xale yi yëpp dañoo xiiboon fi ne. Man mii bu ma leen waxee samay at du ngeen ni déedéet, ndax fi ne nii dañoo noyyee nooy poussière. Tey ji boo gisee ñun sauver leen moo tax ñu def ko nawet. Tey ji bu doon noor la, yéen du ngeen fi taxaw ndax poussière. Ñun problème bi ñu gën a am muy le directeur de Dangote, Ousmane Mbaye, nekk sénégalais, ñu teg ko fi, mais muy def lu ko neex. Ñu wër ñii ñëpp ay diplômé ñoo fi nekk, te métier yëpp usine bi soxla na ko, mais day jëli ji ailleurs ay personnes, ñun mu bàyyi ñu ci kii bi.
Rax ci dolit nee nañ guddi gu nekk dañuy dóor ay miin ba kenn du mën a dégg, te it bâtiment yu bari de gis nañu dañoo xar.
Tey jii le ministre de l'énergie et des mines muy Birame Souleye Diop, damay jaar ci turam ndax li may wax ragaluma ko, moo autorisé Dangote muy miine. La ñuy jël CRPS yëpp teg fële di miine di xar sunu tabax yi. Loolu mu nekk cri de cœur boom te ni jooy nañ ko fu ne. Mu wëlbatiku ni dina fi ñëw ba ñu jàpp date, mu ni damay ñëw waxtaan ak population bi, mu renvoyé date boobu. La tax mu renvoyé date ba la ñu xamul.
Ba tax nag ñu ngi ci yuuxu wàllu.
Comme mun ñoo saafara suñu jàngoro, woo askan yi, woo son président mu dimbali ñu ci lii, parce que lii métti na trop.
Bi ñu jokkoog direction bu Dangote, xamal nañu ne machine bi daan def mine yi dafa paan, ñu jox leen ndigal ngir ñuy def ay tir de mine, waaye nag ci fan yi di ñëw daañu génn gën a indi la.
Ca Louga moom, ay gox-goxaat yu Sénégal, ay kilifa ñoom ñoo fa daje, lu toll ci 181 ci ay communes yoo xamante daal maire ya ñoom ñoo ne dañoo bëgg li naan autosuffisance alimentaire ñu mën ko am fii ci Sénégal. Am na nag ay yéex-yéex yoo xamante ni daal am na ci moom, moo tax boobee programme mënul dem. La ko waral mooy 3 millions de francs CFA yoo xamante daal minimum war naa nekk rek loo xamante ni moom moo tax projet yooyu ñu mën ko faa doxal. Ba tax na kon waa Association des maires bu Sénégal daal di dajaloo ca boobee diwaan, Thierno Fall.
Des maires pour l'autosuffisance en mouton ab projet la bu maire yu Sénégal taxawal ngir jàppale nguur gi ci wàllu yarum xar.
Ndax ñëpp xam nañ ni Sénégal at bu ne lu toll si ay milliards lay jël dem si sous-région fu mel ni Mali ak Mauritanie di fa jéggaani ay xar. Te jàpp na ne bu ñu yaree ay xar yu doy si réew mi, bu ñu demee ba jamonoy tabaski ak yenn événement yi am, dinañ am autosuffisance, maanaam dinañ moomal suñu bopp si côté boobu. Te gis nañ ni projet bi daaw lañ ko def fii si Njaañ, ren ñi ngi amal passage du don.
Projet bi biñ ko dooree léegi toll na ci 2 at, waaye ba léegi am na commune yu nga xamee ni joxe guñu seen contribution, muy nag lu nga xamee ni si ab jafe-jafe la.
Ndax bu ma la nee am nañu 181 communes yu bokk, te si biir 181 communes yi, ñeent 40 yi ñoom ñoo ci joxeegum contribution. Xam nga kon loolu faible na, te loolu tant que commune bi joxeegul contribution am, mënaguñoo jënd xar yu jigéen joxe. Bien que ni nag dinañ am yeneen activités yoo xam ne Heifer dina ko def tàmbale, mooy renforcement de capacité, parce que commune bi bu adhéré ba signé lettre engagement, signé convention rek, Heifer day tàmbale déroulé.
Maire Ndoyeen bi bokk ci Association des maires du Sénégal di ñaax naataangoom yi ngir nag ñu gën a farlu ci wàllu contribution yi ngir projet bi mën a door ci seen gox.
Bari nañu signé seen engagement, mais dañoo contribuer. Kon nag dañu bëgg vraiment maire yi cette année, à travers donc budget bi, parce que ñu ngi jëm ci vote budget 2025 bi, ñu def le tout que maire yi xam ne joxe nañ seen intention, ñu mën a inscrire dans leur budget vraiment la contribution, mais aussi ñu mën ko verser pour que programme bi mën a démarrer seen commune.
Gox bi di Njaañ bokk na ci commune yi nga xamee ni si daaw la ñu dugg ci projet bi. Ren jii nag ñu amal seen cérémonie passage de don, nga xamee ni bénéficiaires yi toll ci 13, ku ci ne am nga benn xar bu jigéen ànd ak doomam.
Reportage tey bi dañu yóbbu ca Tambacounda, nekk capitale Sénégal oriental. Digganteem nag ak Ndakaaru toll na ci 464 kilomètres, di 464 ci kilomètres. Tambacounda nag muy diwaan boo xamante daal dañoo jàpp ni dañ ko fàtte ci wàllu lu bëri, moonte day mu nga jëm ci yokkute. Bu njëkk nag daanaka kilifa yi ku ni teg ay daan sax dañ la yóbbu ca boobee diwaan. Loolu nag askan wa ñu ngi koy métti lu, ndax dañoo jàpp ne Tamba goo woon nekkatul, ndax la fa nekk rek ci yokkute war na si ko mën a rafetlu. Ñu ànd ci reportage Awa Signaté ak Mamadou Diouf.
Image yi yëkkati woon na ab coow, maanaam photo benn gaar bu yàgg buy wane ni dëkk bi dara doxul. Kii di avocat franco-espagnol bi di Juan Branco nag moo ko daal di posté woon ngir kokkali ay juge yu ñu affecté ca Tamba. Loolee nag nekk ab prétexte ngir ñu daal di def ab taxaw seetlu ci gox googee di Tambacounda bi nga xamante ne dañu jàpp ni ab dëkk la boo xamante ne ku ñu bëgg teg daan rekk foofee lañ lay yóbbu. Waaye bu ñu sukkandikoo ci image yi le, dafa mel ni béréb yi soppeeku na.
C'est de l'histoire ancienne, parce que Tamba, il fut un temps nekkoon na terre de punition, parce que c'était la dernière région temps yooyu mu amoon. Mu nekkoon dëkk bu sore, pour dem fa rek il te fallait presque 12 heures de temps. Mais tey soo génnee Dakar, génnee Thiès, su dëkk yu ma dem, génnee Saint-Louis, man damay ne Tamba si toppa.
Meeru dëkk bi nag nee na dafa bëgg gën a soppi li nga xamante ne moo di xar kanamu dëkk bi le, waaye ngir mbir yi yemb, mi ngi ñaax ñii di njiit ñu bees ñi ñu bàyyi xel Tamba. Papa Banda Dièye nag mi ngi xamle ni teel na lor ngir def ab bilan régime bile.
Dafa teel pour un état. Donc man mënaguma wax dara, mais quand même li may wax rek mooy que c'est salutaire. L'état, c'est une continuité. Je pense bien que am na lu ñu fi fekk, ñoo ngi positivité certaines choses yi nga xam ne ñoom xalaat nañ ne tey ji loolu war nañ koo mën a def. Le développement de la région repose sur deux piliers: ñu dundalaat chemin de fer, indi fi port sec bi, le problème de l'emploi day réglé. Loolu na ci état bi bàyyi xel. Beneen bi mooy fexe ba nga xamee ne tey jii suñu université bi nekk tamit une université bi nga xam ne ay cadre agricole dana fi génne, ay agent d'agriculteur danañu fi génne. Accompagnement bi su leeree rek, développement Tamba dina dem su kalam.
Ci gox bi bokk ci Sénégal oriental, ñu gën ko ràññee ci tàngaayam, bokk na ci nag li nga xamante ne mooy def charme dëkk bile. Ñoo ngi fi xaarandi ay soppite, maanaam ay projet yu am solo, loolu ci mel ni Université du Sénégal oriental, port sec bi ak yi ni mel. Kii di maire bi nag mi ngi xamle ni Tambacounda bokk na ci juróomi région yi nga xamante ne ñoo gën a avancé ci wàllu infrastructure ak éclairage.
Jërëjëf Awa Signaté, ca diwaan ba la dëkk, moo def boobee reportage. Avenue bi ngeen wane nag mook Champs-Élysées ñooy am. Jërëjëf. Ñu dem fële ca Ziguinchor, rawatina kon ay diwaan yoo xamante ni daanaka noog nañ 4 at amul ndox. Li ko waral nag mooy ay jafe-jafe, muy commune bu Niamone. Village yooyu yëpp foofu la nekk, wante nag dafa mel ni loola ma ngay waaj a jeex, ndax am na projet boo xamante ni Banque mondiale buñ ko fa indee ay mini forage yu ndaw yoo xamante daal dina mën a tax département bu Bignona, dëkk yi am jafe-jafe ci wàllu ndox yëpp ñu mën ko am. Atap Badji moom moo wax ci tur woowee askan ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Ëpp ci 60 jeunes ñoom participé nañu ci camp de reforestation de la mangrove, ñi daal leen formé tamit ci technique de plaidoirie.
La plupart de ces jeunes là dañu judd ci esprit ci environnement mangrove boobu, donc xam nañ ko. Voilà, donc tey bu ñu demee tamit ba gis ne mangrove boobu disparaître na, ñoom ils ont tiré leur propre conclusion. Ni mangrove bi demee noonu la jën yi demee, noonu la yenn xeet yi, yenn espèces yi demee.
Avoir de l'eau. Tey ñu ngi fii Niamone pour réceptionner ce forage de Niamone 2 mi nga xamante ne réseau bi def na plus de 100 kilomètres, exactement 108 kilomètres. Forage bi nag moom moo alimenté toute la commune de Niamone en eau. Pour l'historique, ñu ngi koy inauguré mois d'avril 2015, mu dem ba 2018 mu commencé am ay problème ba yenn dëkk yi mënuñu woon a am ndox. À partir de 2020, forage bi tombé totalement en panne, dëkk yëpp mënatuñu am ndox bu sel. Ñu commencé di delluwaat ci ndoxu dex yi ak ndoxu teen yi ak lépp lu mu comporté comme risque ci santé wu population. Ñu dem ba 2024, Yàlla dimbale ñu, ñu am partenariat avec le PDEC, à travers le PDEC la Banque mondiale. Tey loolu moo waral tant que vice président de la Banque mondiale fii ci Niamone pour ñëw réceptionner cet ouvrage du forage de Niamone 2. À travers forage bi nii, Banque mondiale aussi defal nañu fii ñaari mini forage pour dëkk yoo xamante ne réseau bu forage bi nii àggu fa, population yooyu ñu defal leen ay mini forage pour que ñoom aussi ñu mun a am ndox bu sel.
Dem wax mbiram environnement, jot ngeen cee gis as tuut fële ca Sédhiou la ab camp lan fa créé woon ci vacances yi ngir gone ya ñu jël leen ñu mën a jëmbati garab, bokk na ci mangrove baag yu ni mel. Lu toll ci 60 ak nangam ci ay gone yoo xamante ni kon ñoom ñoo fa nekkoon. Su ko defee kon lépp lu jëm ci salinisation suuf soosu ñu mën koo xeex ak mangrove yi tamit njariñ la ci wàllu écologie. Moom moo tax kon askan wa daal di fay daje. Bakary Konté, xaali jàmmee.
Ëpp ci 60 jeunes ñoom participé nañu ci camp de reforestation de la mangrove, ñi daal leen formé tamit ci technique de plaidoirie.
La plupart de ces jeunes là dañu judd ci esprit ci environnement mangrove boobu, donc xam nañ ko. Voilà, donc tey bu ñu demee tamit ba gis ne mangrove boobu disparaître na, ñoom ils ont tiré leur propre conclusion. Ni mangrove bi demee noonu la jën yi demee, noonu la yenn xeet yi, yenn espèces yi demee. Ñoom ils ont lié ça directement à la mangrove et mënuñ leen wax déedéet parce que c'est des zones de reproduction. Donc zone de reproduction bu amatul, y a des problèmes, dañuy dem feneen pour reproduire. Bu ñu demee feneen pour reproduire, foofu la ñuy amee abondance. Donc ñoom ils ont compris ça, moo tax que l'on soit là, que l'on soit pas là, ñoom ñu ngi reboiser mangrove bi. Léegi nag ñun bu ñu ñëwee, on essaie de les organiser, xool gën leen may doole, gën leen yokkal doole pour que vraiment li ñuy def gën a am punch quoi. Donc loolu lañ ñëw dajale ñoom ñëpp, ànd ak ñoom ci liggéey bi pendant 2 jours.
Youssoufa Ndiaye di coordonnateur Green Sédhiou di dellu si ci importance formation bi lee.
Changement climatique impacté na ci secteur yu ne, waaye léegi ñun jeunesse bi dañoo def tout pour au moins mun a bokk ci luy xeex changement climatique. Soo gisee changement climatique tey jii, lu ko waral mooy restauration bi mangrove yoo xamante ni yëpp dañoo disparaître. Tey jii nii restaurer ces mangroves là, donc dafa mel ni loo xamante ni dafa war a yitteel ñëpp. Du coup il faut que ñu impliquer leen sur la lutte contre les changements climatiques.
Saly Ndiaye jóge ci Bloc Village, moom nag mi rafetlu initiative bi, mu ne tamit dina sensibiliser ay xaritam.
Pour mu permettre jën yi daal ñu reproduire, parce que ñooy gis ne tey ci région bi jën xaw na manqué tuuti. Loolu noonu suñ ko combattre day permettre lu bëri, non seulement suñu yaay yi dinañ ci bénéficier et nous aussi. Pare nañ tey lépp lu ñu mënta jàngal, pare nañ buñ demee kër ga ñu sensibiliser suñu parents yi.
Ci campagne de reboisement bu ñu amal ren, JVE Sénégal ak ay partenaires am jot nañu jëmbat lu ëpp ci 60 000 propagules de mangrove fii ci région bu Sédhiou.
Jërëjëf Bakary Konté. Ñu wax it ci wàllu tàggat yaram ak sélectionneur bi fi nekkoon di Aliou Cissé. Ku ne xam na ni nekkatul kon kiy jiite équipe nationale bu Sénégal, ndax digganteem ak fédération bi tas na ci càkkuteef ministère bi ñu dénk wàllu sport. Journaliste bi di Aliou Golo ko xam-xam màcc kon ci wàllu football, moom it am jàngat lu mu ci def. Dafa jàpp ni rek comme ministère bi ñoom ñooy fay, su la neexee kon ñu xool ki ni jëflante ak fédération bi, ñoo waroon a jël seen ay matukaay. Aliou Cissé it dafa jàpp ni xëy na fin de cycle la nekk. Li na kët na jot nag mooy ñu concentré wu ci match yi nga xamante ni moom la équipe nationale bi dëgmal, su ko defee ñu mën a qualifié. Ñu déglu ko, moo nekkoon ganu Info Matin.
Daanaka nekk na fi 10 at ci bopp équipe nationale Sénégal, mu def fi liggéey bu rafet, liggéey bu fi kenn mësagul def buñ Sénégal nekkee Sénégal ba léegi ci football. Yóbbu nañu ñaari final Coupe d'Afrique, gagné na benn bi, yóbbu ñu ñaari yoon Coupe du monde. Loolu kenn mënu ko dindil, te loolu war na tax ñu xalaat ne donte sax bu jógee équipe Sénégal du am problème pour am feneen fu mu war a mën a entraîner ji. Bu loolu weesoo, dañu toll ci situation boo xam ne nag, wax dëgg fa Yàlla, ku fi 10 at ku ko def ci bopp équipe nationale, da ngay ci kanamu nit ñi da ngay mel ni ku yàgg. Te loolu tax na tamit résultat yi ñaari fan yi, résultat yi mujj équipe nationale Sénégal yi doon résultat yoo xam ne askan wi moom la yaakaaroon, ministère moom la yaakaaroon. Looloo waral tax boo contrat bi jeexee, ministère ne moom du renouveler contrat Aliou Cissé. Ñaari match di ñëw nag dina nekk baromètre bu baax. Il faut ñëpp jàppandu, ñëpp jóg mobiliser wu pour ñu mën a xool équipe bi nu mun a gagner ñaari match ba pare, ñu doog a wax ci waxu coach bu bees bi ñuy nommé, donte kii fi nekk la ñuy bàyyi mu continuer, wala bu fekkee dañuy nommé coach bu bees, loolu yëpp su boobaa ñu seet ko ci.
Beneen naataangoo di Abdoulaye Thiam moo jiite kon association journaliste yëngatu kon ci wàllu presse sportive. Moom daal jàpp na ni li yóbbu Aliou Cissé bokk na ci tamit xëccoo ci diggante kilifa yi, muy ñu bees ñeek fédération bi, ak it naka leen def rek ba yaxandal koppar yi ni dugal ci wàllu football. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Ñu sukkandiku mooy que Aliou Cissé dañ ko waroon ne na yóbbu équipe bi ba quart de finale Coupe du monde, def ko. Mu waroon gagné Coupe d'Afrique, gagné wu ko. Rax ci dolli aussi, Aliou Cissé nekkatul, Sénégal nekkatul premier au classement FIFA. Rax ci dolli aussi, dañuy sentir que ne équipe bi ak public bi daanaka suñu continuer nii, affaire bi day gën a yàqu. Man si ñaari premier argument yi moom, yooyu la ñuy faral di gis ci dans tous les pays du monde. Au Sénégal, foo munti dem ci àdduna bi, soo buggee dak entraîneur, dañuy naan insuffisance de résultat, objectif non atteint. Loolu ngay faral di def. Waaye yeneen ñaar yi ci teg nag ñoo ma xaw a jaaxal tuuti, parce que pour man de, wax dëgg Yàlla, day xaw a niru populisme tuuti, parce que entraîneur nag waroo ko natt ci public bi wala ci réseaux sociaux, wala dem na tey jouer benn match, match bi doxul, après public bi yuuxu ko. Mënuñu utiliser aussi classement FIFA. Wax dëgg Yàlla, bu ñu utiliser classement FIFA de, defe naa dootuñu amati fii benn entraîneur. Boo xam ne aussi waxuñu ko, mooy argument politique bi. Tey jii ñu wax ko, ñu ñàkk ko wax ko yépp, autorité actuelle yi ak fédération sénégalaise football, en tout cas ñu ëpp si ñoom ñiy diriger football sénégalais, ñi ko ŋànk tey jii, d'accord ñu ak ñooñu. Ya boo xam ne day ñëw di nangu ñu fay ko 2 millions wala 3 millions wala, mais entraîneur yi nga xam ne ñu ngi nokk ci top 50 yi nekk ci àdduna bi tey, wala ci top 100 sax ñu nekk ci àdduna bi, amul kenn ku ci am salaire daanaka 20 millions ñoom ñëpp.
Li gën a fës yéen kaay, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ngeen jëf. Ci diggante police ak tribunal fa la journal yi xëy langale. Bokk ci ñoom ñi xëye wàllu yoon, journal Le Quotidien mi xëy di ñu xibaar ci xëta mu njëkk ne kii di Bougane Gueye Dany, ginnaaw bi ñu ko convoqué démb policier yor yor gi, ba mu demee ñu auditionné ko ba noppi, bàyyiwuñ ko mu dellu ngéyeen. Dañu ko tëye ci garde à vue ngir war koo defeere mu dem gise ji ak procureur. Keneen kam fa fekk di Cheikh Yérim Seck, moom it Le Quotidien nee nañu defeeroon nañ ko démb, waaye retour de parquet lañ ko defaat, maanaam dañu ko delluwaat police mu fanaan fa ngir su xëyee war a delluwaat tribunal. Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk la Sénégal, journal bi dañuy wax ne ma nga ñu garde à vue ndax tuumay joxe xibaar bu dul dëgg, mu di diffusion de fausses nouvelles. Tribune na ko diffusion de fausses nouvelles kay amu ci. Li am moo di premier ministre Ousmane Sonko génn na wax ay waxam, Bougane Gueye Dany génn weddi ko. Loolee rek moo tax ñu bëgg ko yóbbu kaso, waaye du leneen. Yéenekaay bi nañu bañ koy convoqué moom Bougane Gueye Dany, ñetti mbir lañ ko doon toppe, muy diffamation, injure publique ak diffusion de fausses nouvelles. Waaye bañ ko auditionné ba noppi ci la ñu teggi ñaari tuuma yi, muy tuumay diffamation ak tuumay injure publique, di ko toppee tuumay diffusion fausse nouvelle. Te nag amul fenn fu ko enquêteurs yi wane luy firndeel diffusion fausse nouvelle gi ñu koy waxal. Waxi Ousmane Sonko yi mu weddi ba tax ñu convoqué ko, yéenekaay bi nañu bañ ko laajee joxe na preuve yi mu sukkandiku ba weddi ko. Ñu ne ko ndax tey bu ñu demee ba ci biir gis ne li nga wax amul, ndax di nga jéggalu? Bougane Gueye Dany ne leen xalaatuma ko. Ak jéggalu bu waree am, ñi mu war mooy fonctionnaire yi manipuler chiffres yi. L'Observateur mi xëy di ñu baaxee détails yi aju ci audition bi ñu doon defal Bougane, xamal nañu ne bi ko enquêteurs yi dégloo ba pare, tàppe seenu PV teg jox ko ne ko signal, Bougane dafa lànk ne du ko signé. Les Échos bind ne Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck li leen di yoot du lu ndaw. Les Échos mi laaj ndax ñoom ñaar seeni dossier du mujj instruction. Mi ngi ñuy wax ne kii di Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck seen benn tànk ma nga ca kaso ba.
Cheikh Yérim Seck ak fa mu jóge ba weddi wax Ousmane Sonko yi ci li mu waxoon ne déficit budgétaire bu réewum Sénégal mi ngi toll ci 10 %. Source A xëy na dañu ko wax ci xëtamu njëkk. Dakar Times ne ko bu bëggee dégg dëgg daal, état de droit moo tàmbalee na sax ci réew mi ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Arrêté convoqué gi ñuy def jëme ci ay journaliste ak i opposant, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne Sonko ak Diomaye dégguñu ca jàmm, ne muy waa ATEL di waa Takk Wàllu Sénégal ba ci waa CAP ak waa Reporters sans frontières. Yéenekaay bi ne ñu ñoo ngi koy ñaawlu. Journal lay fa nañu tir groupé la gaa ñi def jëme ci seen kaw. Ñii ñaawlu la xew, yéenekaay bi jukki na ci Moundiaye Cissé bu ONG 3D, di ñu ci jukkil Seydi Gassama, di ñu ci jukkil waa ATEL ak waa coalition Takk Wàllu Sénégal. Muy Bougane Gueye Dany di Cheikh Yérim Seck, Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xibaar ne ba ñu leen di auditionné, li ëppoon ca laaj yañ leen doon laaj mi ngi tënku woon ci waxi Ousmane Sonko yi ñu weddi. Coordination des associations de presse di CAP ak Reporters sans frontières, journal bi nee nañu ñoo ngi sàkk ñu bàyyi Cheikh Yérim Seck mu dellu cekkeen. Ñu gis ci xët mu njëkk Point Actu déclaration bu Reporters sans frontières, ñu fay xamle ne li ñu jàppoon ne woon na su fi bëggee wun ni waat dafay jar ñu ñaawlu ko. Waa Takk Wàllu Sénégal yi seen déclaration mi ngi ci Point Actu, nee nañu Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ba ñu yegsee ci nguur gi ba léegi juguñu ci di def lu yàq démocratie réew mi. Anki dina kay nañu nguur gi fi jóge di goog Macky Sall la ñu ko doon ŋàññee mu di jàpp nit ñi tëj ci kaso yi ndax délit d'opinion, maanaam wax sa xalaat. Ñi fi nekkit aw nañu yoon wi ñu jël ñoom ñi ci régime bu bees bi. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne buñ ko wàccul mën na leen a yàqal lu bare bare ci élection législative yi ñu jëm. Journal Public mi seetlu ne gëm ak bëgg gi askan wi defoon Diomaye ak Sonko mi ngi wàññee ko xaat sa mi ngi ñuy wax lu ko waral. Nee nañu bokk na ci seen projet bi ñu fi digge woon, gëmloo ko askan wi, askan wi gëm ko dem ba ca biir gis ne projet bi xottu kese la, dara nekku ci. Bokk na ci ay discours yu arrogant te maladroit yu ñuy gis ci ñoom, bokk na ci nit ñi ñuy xañ seeni liberté. Ñu ne déet na waaye heure bu ñu xëyee njëgu dund gi di gën di yokk yokk yu jéggi dayo, dëkk bi amul kaaraange, insécurité, chômage bi di gën di yokk, géej gi dëkkee rey ndax jeunes yi jëlaat gaal yi, tali bi di rey ndaxi accident, ëllëgu réew mi lëndëm këris. Ëllëgu Aliou Cissé ci bopp équipe nationale Sénégal bu football yem na fi. Journalisé ko nañu waa ministère des sports ñoo ko dàq dàqin wu ñaaw, dañoo bàyyi ba 3 fan rek des ci mu war a publier ab listam, ñu ne ko abal ñu. Walf Quotidien ñu te nag fa ñu ne moom la ñu sukkandiku ba tax ñu dàq ko du waxi dara, ay argument yu woyof la ñu joxe. Source A mi xëy dellu si ak ñun ci liggéey bu am solo te rëy te rafet bi Aliou Cissé liggéey ci bopp équipe nationale bu Sénégal, teg na ci di ko gërëm ba naan ko Aliou merci, gàcce ngaalaama.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokkeen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi leen yem ak yéen ci xibaar yi, bàyyi leen ak Alaaji Pape Cheikh Diallo may génn seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal kenn lu jàmm.